Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala xaatimi al anbiya wal mursalina wa ala alihi wa sahabati tayyibin tahirin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom Yàlla na nu defal kooru jàmm, ñaan ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koor gi Yàlla bu mu doon sunu mujjee koor, Yàlla nañ ko koor woor fekke ko ay déwén yu baree baree bari, bi jaayi Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Mbokk yi, ñëw ak yéen nag tey ci mawdu bu am solo, te niñ ko baaxoo xam, muy baat boo xam ni xëñ na buñ ko firee ci wolof ci lay gën a leere ci bopp nit ñi ñu baree baree bari, te mooy lan? Muy rambaaj. Rambaaj nag yaakaar naa buñ ko waxee moom, yaakaar naa xam nañ ko, nit ñi dinañ xam baat boobu moo di lan. Rambaaj di lu bon loo xam ni sunu borom subhanahu wa taala, kenn ku ci nekk gis nga tere yim ci tere ak ni muy bëggee bañee ab jullit di ko def, ndax nekkul lu baax. Rambaaj nag mbokk yi di loo xam ni dafa bari lool, surtout jamono ji ñu toll, nga xam ni bari na dëkk yu jaxasoo wala kër yu jaxasoo, la koy waral moo di rambaaj. Xam naa ni dañ cee tànn boobu tey ngir laabiire leen ko, muy ak nasiixa. Rambaaj nag mbokk yi, kon nit ki war nay mooy rambaaj, ndax rambaaj nag mooy jaxase ay nit. Te xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xaddisam boobu ni laa yadxulul janna namaamun, mu ni ab rambaaj du dugg aljana mukk. Rambaaj nag du tàbbi aljana, ndax rambaaj moo yées ci jikko yi, jikko yu bon yi, moo gën a yées ci jikko yi gën a bon moom rambaaj, ndax day yàq ak mbokk, di yàq société, di yàq mbokk, di yàq société, di waral tamit ak noonoo, di waral noonoo ci biir mbokk yi wala ci biir askan yi. Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Te gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom wax ko ci alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw indi ko ci ay xaddisam. Waxoon nañ ko léegi, laa yadxulul janna namaam. Kon xam ngeen ni rambaaj moom du tàbbi aljana. Rambaaj nag lim mën a yàq bari na lool mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, ndax mooy fekk ay nit yu daan ànd wala nit ñoo xamante ni dañoo nekkoon benn, mu fexe ba dox ci diggante bi, yàq lu baree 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 bari. Mbokk yi, loolu ñu ngi koy def waaye gënul te baaxul, te it lam lay jural ëllëg ay coono rek lay doon. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Di waral ak noonoo. Kon nit daa war a maandu ci diggante nit ñi, bu mu nettali kenn ab jëwam, bu mu nettali kenn ab jëwam. Ndax xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni, wala boog wolof yi booy dégg ñi faral di wax naan, nee na ka wax waxul, ka wax waxul, ka jottalee wax, ka wax waxul, ka jottali moo wax. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee ñu xam ni jamono dafa toll foo xam ni kenn ku ci nekk nag nga bàyyi ko xel, xam ni bis dana mës a ñëw, da nga mës a wéet ak sunu boroom subhanahu wa taala. Waaye fekk ñaar wala fekk ay nit mbokk moo xam mbokk yoo xam ne dañ daan ànd bennoo, daan diisoondoo, daan yëkkateendoo, daan dóorandoo, nga jóge fële ci àll ba benn bis rek ñëw yàq lu baree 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 bari. Xam ngeen ni loolu mbokk yi nekkul loo xamante ne lu gën la. Kon képp koo xamante ne yaa ngi koy def, nga xam ne nekkul lu baax, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon xam naa ne foofu rek lañ ko yemale, di ñaan sunu borom Yàlla nu defal ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.